Kaw di wax ci suuf.
Acca rek.
Lamine Samba ñëw na.
Acca rek.
Chérif a ngi noonu. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Acca rek, maa ngi lay fay. Acca rek, tey moom attaque, acca rek.
Déedéet, déedéet, wuy ma, bu leen jàpp leen ci rek.
Xoola jaaw.
Attaque bi bàyyi jaaw.
Eh, rangu génn na de.
Non, on parle pas.
Lamine.
Rangu génn de te Chérif, yow rangu rek nga nopp ci sa àdduna.
Kaay ñu dem.
Génn na mooy un. Yow jaaw, fi nga nekkoon démb, man xam naa ko. Et tu te tais et pour ma def ay déballage yu grave en direct ba pare jaar nii dem.
Aywa.
Parce que man instant yi dem rek laa bëgg.
Aywa, li ci yéene kaay yi, L'Observateur lañ koy doore.
Noppi ngeen de, yéen ñaar.
Non, ñun duñ la topp, ñu defal sa revue de presse nga dem.
Non, tey def ma revue de presse, déballage laay def.
Kon déballé.
Yow, ci yow laay commencé.
Chérif, laissons-le parler.
Lamine, xanaa Ci rus.
Ankay.
Nañ dem ci yéene kaay ak L'Observateur.
Ak ñu dem ci centre de redressement yi nga xamante ni nii moom lañ tuddee Kara sécurité, te jafe-jafe am ci. Mu ni génne nañu Kara ci mbir mi, pression yi nga xamante ni moom lañ def ba génnee ko ci procédure bi. 17 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Laaj yi nag, L'Observateur yéene kaay nee na bari na lool. 37 ci 43 yi nga xamante ni jàpp nañ leen, dinañ leen defere ci kanamu procureur bi tey. APR dañ doon def Fati seen 12 ans anniversaire. Mu mel ni rek anniversaire ba saful yàpp saful jën, noonu la ko L'Observateur yéene kaay xamale. L'Observateur yéene kaay dikk ak ñun ci Pape Bouba Diop mi nga xamante ni génn àdduna ak hommage bi nga xam ne nañ ko ko defal tey jii ci Lens, laataa muy ñibbisi définitivement fii ci réewum Sénégal. Chambre criminelle dañ doon àtte démb benn waay boo xamante ne ni doomam bu am 2 at moo doon jooy, jooy yi tànqal ko, mu dóor doom ji ba doom ji mujj ñàkk bakkanam. Oustaz Mohamed Lamine Diop, ay révélation yu terrible la wax ci biir L'Observateur yéene kaay. Mu ne ñi nga xamante ni dañuy xaatim jinne yeeg ak ñi nga xamante ni dañuy def sax sacrifice humain. Ku bëgg a xam lu ci leer, yëral L'Observateur. L'Observateur yéene kaay daaneel enquête yéene kaay dikk ak ñun ci nan la ñu mën a defaraatee parti réew mi bu Idrissa Seck ci ay feem ak ay stratégie. Loolu la ñu enquête yéene kaay xamal tey jii ci suba. Enquête daaneel Le Quotidien yéene kaay dikk ak mbootaay xeet yi nga xamante ne nii joxoñ nañu baaraamu tuuma ñi nga xamante ñoo yëngu ci wàllu mbay mi, muy armateur yeeg mareyeur yeeg ak ñi nga xamante ñoom ñu ci yëngu, ñoom ñëpp joxoon nañ leen baaraamu tuuma ci biir Le Quotidien yéene kaay. Le Soleil, suñu jantu réew, dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ni nii wax na ñi nga xam ne ñoom ñooy militants yi APR ne fóotum biir néeg la, ñun ñoo ko war a fóot ci suñu biir. Kon nañ leen waxtaan suñu biir, bàyyi ànd jaayante, bàyyante jëwante. Libération yéene kaay dikk ak ñun ca Mbour. Mamadou Lamine Faye mooy baay bi nga xamante ni moo yebaloon doomam ji mineur ba mu jël gaal yi ba dem ci bitim réew ba mujj ñàkk bakkanam. Baay bi nee na li mu bëggoon mooy doomam jooju la gënoon bëgg ci doomam yi. Boo gisee li tax mu fayal ko traversée bi, dafa bëggoon doomam ji am avenir bu baax. Mi ngi réccu bu baax a baax te dafa doon xaar Duudu yegg si fi nga xamante ni moom mooy ca Espagne ngir mu mun ko yëgal ki nga xamante ni moom mooy yaayam. 2 ans de prison la ñu ne moom lañ koy tëj. Ñi ngi xaar atte bi définitivement ci biir Libération yéene kaay. Walf Quotidien dikk ak ñun ci fête bi nga xamante ni nee na fête boo xamante ni dafa lewet, muy fête bi nga xamante ni nii ñu bëri ci cadre yi ba APR ñëwuñu ca. Mbaye Ndiaye nag wax na lu tax ci biir Walf Quotidien. Source A dikk ak ñun ci lu yees yi nga xamante ni moom moo am ci Serigne Modou Kara ak ñi nga xamante ne nii mooy daara yi mu sosoon te mu am ay jafe-jafe. Démb diwaan yi amal nañu ab réunion bu takku. Mu ne nag ay taalibe yu bari ñoom démb ba ñuy seeti ñi nga xamante ne nii ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ci bari ci ñoom dañoo dem ne nañ leen jàpp jàppandoo ak seen gaañ yi. Mi ngi ci biir Source A. La Turbine yéen a kaay digg ak ñun ci MFDC mi nga xamante ne nii tàmbaliwaat nañu seen manin ndax ñi ngi jàpp nit ñi. Am na ci koo xamante ni ñetti jeunes yoo xam ni réer nañu mër, kenn gisu leen. Loolu la ñu La Turbine yéen kaay xamal. Les Échos yéen kaay dikk ak ñun ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy mag yi féete ci biir Parti socialiste te bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñit ñi ngi yuuxu wàllu ndax dañoo bëgg ku leen jàppale. Jàpp leen ni 12 at la alliance parti APR am démb. Mbaye Ndiaye nag dafa doon tagg ki nga xamante ni nii moom mooy Macky Sall. Ministre yi ñu dàq kenn teew fa. Les Échos yéen kaay moo ñu ko xamal. Rangu bàyyi nañ ko depuis démb. Chérif, xam naa ne kontaan nga. Vox Populi waxtaan wu yaatu la séq ak nga xamante ne nii moom mooy Matar Ba. Nee na rang bi nga xamante ni moom la ñu am ci Afrique ak sax ci monde bi may na Sénégal tey mu gagné li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations. Sud Quotidien dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ne ni tàllalaat na loxo ñëpp, muy fexe ba li nga xamante ne ni moom mooy Sénégal émergent ci atum 2035. L'As Quotidien dikk ak ñun ci 12 at yi nga xamante ne ni Moom la APR am. Ñoom ñëpp ñu ngi nii nii fang, kenn ku ci nekk takk ci sa masque. Jàpp leen, Record yéene kaay nee na Paris Saint-Germain mooy jàkkaarloo tey ak Manchester United bu 20h jotee. Mu ne Gana ak waa Paris ñu ngi ci danger bu mag, ndax bu ñu leen gañee bu leen yaboo ñu fori. Stade yéene kaay dikk ak ñun ci Dortmund ak Lazio mi nga xamante ni match bu décisif lay doon, ak Paris mi nga xamante ni Manchester United lay jàkkaarlool. Sunu lamb dikk ak ñun ci choc bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaar ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ñu natt leen ci juróomi saison yii ñu génn. Mu ne Modou Lo juróomi combat la am, ñetti victoire, ñaari défaite. Roi des arènes, nekk roi des arènes, am ñaari yoon yoo xamante ni nii am na ko trophée ANPS, toog ñaari saison bëriwul. Ama Baldé 4 combats, 4 victoires, 0 défaite, jël tournoi TNT, toog 3 saisons bëriwul. Loolu mooy natt yi nga xamante ne ni moom la ñu nattal kii di Ama Baldé ak Modou Lo ci biir sunu làmb. Waaye jàppale ni kii di Papa Sow, bi ñu ko dàqee Fass ba tey, 2013 la gëj a am victoire. Mu ne ndax dañoo war a tiit ci kaawu Papa Sow.
Merci beaucoup Lamine. Il est 7h40. Rendez-vous demain inchallah.
Sifo.
Jaajëf Lamine Samba. Ñu dem seeti Babacar Fall. Tey nag mu ngi dalal Mame Mbaye Niang, ministre chef du cabinet au président de la République. Suñu ñaareelu pàcc yi, Aïssatou Diop Fall dina fi teew. Gaa yaa ngi ko doon laaj naka noonu itam sunu gan Djibi Diakhaté. Rendez-vous à 8h. Merci beaucoup à toi Maïmouna, également Mortala Gaye. Merci de votre fidélité. Bonne journée à.